Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di seet di listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Jeexale nag ak fii ci biir réew mi, ñëpp xam nañ ni nag démb moom son excellence ak premier ministre bi daanaka rek.
Fee ñee nekk ñoon fa ba léegi, El Malick ak Khady Diène nekk ñoon fee, ña nga woon foofa de Maroc. Si guñ fii de.
Waaw, balaa ñuy jeexal ak président bi, faaw ñu demaat ba Maroc, ndaxte kii di président bu Assemblée nationale El Malick Ndiaye, gis ngeen ko démb daanaka rek ba ñuy joxe trophée ba, ma nga woon taxaw moom ak ministre des sports Khady Diène Gaye. Yëkkati nañu nag ay kàddu mbégte, daal di koy digtal nit ñi, ñu ànd ak El Hadji Modou Diouf teewlu ko.
Alhamdulillah, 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 de la fierté pour le peuple sénégalais. Je tiens à féliciter tout le peuple sénégalais, commençant par le président de la République, le Premier ministre, qui ont regardé le match avec beaucoup de pression, j'imagine, mais je les ai vus jubiler, sautiller en quelque sorte. C'est ça le football, c'est ça c'est la joie, comme on dit. Je félicite l'équipe nationale qui sont venus avec un esprit de vainqueur déjà. Ils se sont battus quand il le fallait. Ils se sont battus contre l'injustice et la justice divine a été là. Nous avons remporté la coupe.
Une très grande joie, une très grande satisfaction. Alhamdulillah Rabbil Alamin, machallah. Féliciter tout le peuple sénégalais. Féliciter aussi le président de la République et le remercier aussi. Féliciter et remercier aussi le Premier ministre du Sénégal qui a eu à valider le budget que j'ai eu à lui proposer pour que cette finale, nos Lions puissent être dans les meilleures conditions et être placés dans les conditions optimales de performance. Remercier aussi tous mes collaborateurs qui ont été là pendant un mois, le groupe des supporters avec leur fair play et tous les acteurs qui ont été engagés. Et une mention spéciale au président de la fédération, Monsieur Abdoulaye Fall, qui n'a ménagé aucun effort pour que l'équipe puisse évoluer dans des conditions très sereines et dans des conditions aussi de performance jusqu'à ce qu'on en arrive aujourd'hui, le 18 janvier.
Ayca, mi ngi noonu, ñu jaajëfal ko moom Modou Diouf ak Abdou Top ci réalisation bu rafet boobule. Assane, gis nga kàddu mbégte yi nga xamante ne ni moom président bu assemblée ak ministre des sports yëkkati foofu ca Maroc.
Waaw, am na solo maa jigéen. Ñu ngi félicité El Hadji Malick Ndiaye ak waa Assemblée nationale bépp. Ndax depuis match bi commencé daanaka Ismaïla Diallo moom ma nga fa, ma nga foofa ànd ak ñoom ba ni match bi jeexee. Suñ Cheikh Thioro mi doon na dem ak a dikk, waaye El Hadji Malick Ndiaye mi it noonu. Te saa bu El Hadji Malick di dem, dana dem si turu président Bassirou Diomaye ak le premier ministre. Gis nga sax bi ñu ko tàllalee micro, ñoom seenub seetaan lay wax par rapport ak moom. Kon lii dafa bokk si bétail bi gañe gi, maanaam ñii ñuy fubal day pourtant seeni kilifaa ngi nii si tribune bi toog. Kon loolu lu am solo la.
Say doomi réew di fubal, kilifa yépp dem. Kon ñu ngi koy félicité bu baax a baax. Xawma si félicité waale oustaz Mbacke Sylla, xawma ba xam demoon na wala demut, waaye gisuma ko si supporters yi. Ñu ngi koy félicité moom it, di félicité fédération bi. Ablaye Fall ñu ngi koy félicité bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla moom it jàmbaar la, ndax bi mu ñëwee yàggut, mën nañu sax mook Pape Thiaw a ñëwandoo, mais suñu borom dogal na mu góorgóorlu ba Yàlla dogal na jot na ci coupe bi. Ndax fédération bi yiñ fi amoon, fédération yi daanaka 1960 mi ngi ba léegi ni ñu ngi foon, mënuñoo fexe ba indi ab coupe. Yàlla dogal na nag bi ñu fi jógee nag bunt yi ubbeeku na, biñ ñoom dañoo am coupe léegi dem. Léegi nag coupe bi ñëw, ñu ngi ñaan Yàlla coupe du monde bi daal di ñëw. Te coupe du monde bi mën naa ñëw.
Ah waaw.
Ndax sunu yaakaar jee di Samba kii Diallo, sunu sëriñ ba ñaanoon na ko.
Yal na Yàlla yokk.
Ñaanoon na ko, waaw. Waaw, ñaanoon na ko, nee na coupe du monde sax man ngeen koo jël si kaw ngeen dëppale xol yi nekk benn. Te man gis naa loolu. Gis naa ne Sénégal yi, wax dëgg Yàlla, coupe d'Afrique bi hélas dañ see dëppale xol yi.
Bu baax a baax.
Waaw, dañ see dëppale xol yi bu baax a baax. Équipe bi ni ñu si dëppalee seen xol, entraîneur yi, fédération bi, maanaam ñëpp dëppale seen xol. Ndax damaa seetaan benn waay muy wax si kii, mu ni Maroc même, maa ngi nuyu sax sunu kii ya fa nekk, élèves ya fa nekk di fa jànge.
Étudiants yi.
Étudiants yi, maa ngi leen di nuyu, woo nañu ma, mais bi ñu ma woowee boobu defuñu émission. Ñoo xamante ni hélas dañoo demoon jënd ticket, nga ni équipe maam kii Sénégal yëpp, maxi Sénégal yi, ñun la nangami maxi la, ba sa final ba bokkee nangam nga jënd lépp. Léegi ñu dem ba final ba ñu remboursé leen seen xaalis, delloowaat leen ko, ni leen ticket yi léegi nangam lay jar.
Te ñu jëndoon nañ ba
Te jëndoon nañ ba pare.
Na loolu jaaduwul.
Dañ leen a remboursé, nee na dañ leen a remboursé seen xaalis. Maanaam képp ku dugaloon si sa application da ngay jékki-jékki gisaat sa xaalis, ñun la amatoo fi ticket, boo bëggee ticket ñëwal nga jëndaat, ndax ticket yi léegi nangam lay jar. Mais xam nga lu ñu sa teg ñoom, alhamdulilah, Yàlla nañu Yàlla may ndam rek. Maanaam ñoom bi ñoom ñëpp taxut, mënoon nañoo def ay vidéo wala ñu kii, mais dañoo mujj ànd ak dal rek di ñaan.
Mais loolu c'est pas normal, ku jëndagul sax.
Injustice la. Jëndoon nañ ba pare.
Comprendre, mais ku jënd ba pare.
Ñu si Dañ maa woo, ñu si bëri jënd nañ ba pare, mais injustice la. Ñu yokk taux ticket yi, taux boo xamante ni jaadootut. Te teewut Sénégal yi ñi mën a jënd jënd nañ, ñi mënta jënd toog nañ xaar, Yàlla may na leen ndam. Moo tax lépp fàtte nañ ko. Loolu nag li ñu ko may mooy booloo guñ booloo nag, booloo gii ñu booloo nag moom la ñu suñu borom di dimbali ñu booloo ko ba dem coupe du monde. Bu ñu si demee coupe du monde booloo ko nii, danañ indi ndam li.
Incha Allah.
Sénégal moom lii léegi la soxla mooy booloo rek. Nañ booloo ci lépp, Yàlla may ñu ndam.
Incha
En tout cas kontaan nañ si ñoom bu baax, ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax. Di féliciter fédération bi bu baax a baax a baax.
Am na solo. Alaaji, ñu bàyyi la rek nga jàngat kàddu El Malick yeeg Khady Diène Gaye.
Waaw, kàddu yi de am na solo. Xam nga kàddu yi moom ay kàddu yu mbégte la.
Wallaay ndeysaan.
Parce que président Assemblée nationale ñi ngi koy nuyu, El Malick Ndiaye, mais aussi tamit di nuyu Khady Diène Gaye, macha Allah, ci li nga xamante ni bi wax nañ ko. Maanaam li dafay moom ñoom dafa expliquer wane li nga xamante ni bi mooy état bi lim ci def, maanaam li ñu validé.
Loolu lañ doon wax.
Moom la expliquer quoi, maanaam wax na ni li nga xamante ni bi moom la demandé woon lépp, état validé ko ba defe naa ni problème yu bari kenn déggu ko. Ñi nga xamante ni ñooy supporters yeeg yooyu di ko wax. Loolu nag mu nekk loo xam ni wax dëgg fa Yàlla war nañ leen cee féliciter. Parce que bu Côte d'Ivoire bi rek defe naa ni ay jafe-jafe amoon na. Ba amoon ñoom Paco yooyu, mooy Paco defe naa mooy la supporter.
Doon nañ ko soow.
Nekkoon nañ fa ci ay jafe-jafe.
Ba ñu génne leen.
Bañ génne woon xaw ma affaire yooyu quoi, amoon nañ ay jafe-jafe.
Problème mu lekk ak yëpp.
Waaw, loolu doon nañ ko wax.
Ñu ngi doon windeelu rek.
waaye Waaw, defe naa ni bi yoon moom sant nañ. Parce que yooyu yëpp vraiment nekkul loo xamante ni bi am na ci. Kon organisation bi jar nañoo féliciter. Waaw, taxawaay bi nga xamante ni bi moom lañ taxaw ci mbir yi. Du ñàkk nag léeg-léeg même boo defee lu baax gën a baax mi ngi fi.
Waaw.
Xam naa ni dina am yu bari yoo xam ne dinañ ko ci jàng.
Dañ ko jubbanti.
Pour bu ëllëgee ñu mën koo jubbanti. Waaw, mais vraiment xam nga li gën a neex mooy bi la yoon li Assane expliqué sànq daf ci am, maanaam Sénégal ñëpp yëg nañ ni war nañoo jël coupe bi, mais naaguwuñu.
Naaguwuñ.
Même les supporters. Supporters yi naaguwuñ.
Naaguwuñ de.
Maanaam dañu football match yi match par match. Supporters yi sax noonu lañu supporter, dañu supporter Match par match.
Match par match, waaw.
Boo seetee ñi nga xamante ni bi tey ñooy dëkk yi jéggi woon comme Côte d'Ivoire, xam nga Côte d'Ivoire li tax ñu gën ñoo mere Maanaam dañoo defoon dañuy dajeek ñun far.
Ñu gagné leen.
Ñu éliminer leen.
Égypte.
Égypte éliminé leen. Égypte leen éliminé.
Waaw.
Waaw, Ivoirien loolu mooy parce que ñoom calculé wuñu Égypte ci li nga xamante ni mooy compétition bi. Ñoom ñu ngi doon viser Sénégal.
Sénégal, waaw.
Mais ñun bi la yoon boo seetee même supporters yi, ñëpp ñu ngi doon jël match yi, mais kii lañ ko doon jël quoi. Maanaam Sénégal da nga gis ay temps niñ doon sib niñ doon def. Maanaam loolu dafa ëpp, mais da ngay gis ni dafa mel ni supporters yi dañu mat léegi bañ a maanaam supporter bu kii la daal.
Artistes yi.
Waaw, vraiment.
Artistes yi.
Waaw, artistes yi IA moo leen nelaw, xam nga morsa IA bu neex boobu.
Billaay yow.
Morsa boobu nga xamante ni bi ci Yàlla loolu artistes yi pour ñu way loolu problème la. Moo tax xam naa non Assane, artistes yi am nañ problème.
Billaay.
Artistes yi am nañ problème.
Artiste kay.
Mais son bi gisoo son bi, Assane?
Waaw, gisu ko.
Ndekete morceau bi IA la.
Yàlla.
Non, leen lu kenn mës a gis. way bu neex boo xamante ni bii.
Ren daa génne
Ren génne nañ ñoom IA ak Viviane génne
boobu moo mais kii bee leen bii C'est extraordinaire.
bii moom moo leen kii moom.
Bii xaw ma kan moo ko def, mais xam nga da ngay bind sa kii demandé ba, mais ni mu ko defee c'est extraordinaire.
Macha Allah.
Rythme beeg kii bi. Bon, c'est extraordinaire vraiment. Neex et puis gars yi daa dee nekk ci kii yooyu quoi.
Te dañ ko consommer nag.
Vraiment C'est professionnel. Yëf yi kii na et puis di féliciter aussi tamit influenceurs yi demoon. Parce que aussi tamit Assane, influenceurs yi def nañ fa liggéey yu am solo. Parce que par exemple yenn yi jaay sa réew la quoi. Te it boo seetee même influenceurs yu yeneen dëkk yi, ñi ngi leen di féliciter ci ni nga xamante ne bi noonu lañ doon kiiwee Sénégal quoi, vraiment. Par exemple da ngay ciy suivre ñoo xamante ne bi sa xol day sedd quoi, da ngay gis ni, mais aussi tamit da ngay gis ni Sénégal tamit liñ koy waxal da ko xam nga tey tagg koo xamante ni kii mënut.
Dafa metti.
Dafa metti, mais kii ngay wax ni mu wóor li ngay wax moom, maanaam boo wàññiwut sax yokkaloo leen. Loolu dafa am solo te tamit dañ koo wane. Wax dëgg fa Yàlla, joueurs yi ñëw wane ni bëgg nañ te it pare nañ pour jël coupe bi. Wane ko ci sur tous les plans. Par exemple loolu laa doon wax, xaw ma yow laa Sénégal da ngay seet par exemple bu dajeegut ak yow ngay gis benn équipe muy lay lay da nga naan waaye mais équipe bi bu Sénégal dajeeg moom baa du metti, mais bu dajeeg moom rek da ngay gis ni.
Man booy wax naan Yàlla buñ taseeg naar yi, loolu nga daan dégg kaa yaakaar ne naar yi ñu man.
Te boo dajeeg moom rek da ngay xam ni équipe bii nga dajeel équipe bu mag la. Moo tax Sénégal ku yabu am yaakaar te ñaan te xam ni coupe du monde bii mën na nekk coupe du monde boo xamante ni bii mën na nekk coupe du monde Afrique.
Incha Allah.
Tey liñ fi doon wax dafa mel ne moo am, mooy Sénégal yi ñu yóbbu ñëpp rek, kenn ku nekk li ñu la yóbboo mat nga ko, bu kenn génnee keneen ku ko di feeñ.
Ah oui. Ah oui.
Ndax démb biñ ne ñii fubaluñ.
Ah oui, man biñ ne Crépin footballut dama ne
amoon
Ñoo jaaxle.
Crépin Wax dëgg fa Yàlla, mais Mendy def na match, oui, def na match, vraiment def na match et puis ñoom ñëpp def nañ match.
Wuu, pop, pop, pop. Antoine.
Waaw, jàmbaar nañ di wax dëgg Yàlla.
Mi ngi noonu.
En tout cas c'est extraordinaire. Voilà, di féliciter aussi tamit ministre des sports.
Waaw, ministre des sports jàmbaar la.
Ki nga xamante Féliciter fédération ak tamit yëpp yi nga xamante ni bi daal mooy kii.
Def na li ko war lépp wax dëgg Yàlla.
En tout cas di leen ñaanal ay ndam yu bari ci kanam.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Incha Allah.